Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Su ngeen gisee jotaay bu màgg bu am solo bu taaru bi, xam ne am nañ ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci kilifteefu kan sëñ Mamor Sy. Muy lan? Cantuk Sëriñ Touba goo xamante ne Sëriñ Pam Ndiaye Xasaayit moom moo koy wootee. Fan la koy wootee? Pikine la koy wootee, Texaco en face labo bi. Bis bi nag cantuk Sëriñ Touba la, waaye xam ngeen ne bis bi la 30 lay doon, incha allahu taala. La 30 moo yemook dimanche moom lay doon ca Texaco Icotaf. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Bis bi nag sunu xëyee dinañ jàng alxuraan. Sunu jàngee alxuraan ba midi, 1 heure, incha allahu taala, fas yéene noo bernde. Bu nu berndee ba noppi nag, incha allahu taala, def pause. Bu defee pause ba noppi, suñu demee ba 6 heures, 7 heures, incha allahu taala, kuréelu xasida yi dinañ dugg jàng xasida. Suñu demee nag ba 8 heures, 8 heures nag ci la animation bi di tàmbali. Kan mooy def animation bi? Mooy Serigne Sadibou Touré, conférencier bu mag bi, mooy def animation bi. Ak kan? Serigne Cheikh Diop Mbaye. Ak kan? Serigne Khadim Gueye. Ak tous les chanteurs de Xasaayid, ñoo ngi leen ci woo. Buñ demee nag ba 11 heures, dinañ def cérémonie. Cérémonie bi nag ñu ngi ci woo kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu baaxool àndal bis bi. Waaye nag dinañ ci ànd ak ay kilifa. Kilifa yi dinañ fa teew, waaye dinañ ci ànd ak autorités yi tamit dinañ fa teew. Waaye nag ñu ngi ciy séentu ay kilifa, ñu ngi ciy séentu kilifa yoo xamante ne taxawaay yu am solo lañ am ci bis bi, waaye cër bu am solo lañ am ci bis bi. Muy kan? Mouhamed Dieyti, ñu ngi ko ciy séentu bu baax a baax. Directeur impôt domaine, ñu ngi ko ciy séentu bu baax a baax. Ak kan? Ah, Serigne Mamour Sy, taalibe sëñ Abdou Khadir boobu nga xamante ne dimbalee rek la fi nekkee, ñoo ngi ko ciy séentu bu baax, sëñ Mamour Sy. Sëñ Mamour Sy nag, ah, waa Pikine ñëpp a ngi lay xaar, ndax kat sa taxawaay ci bis bi ak sa pas-pas ci bis bi ak sa yéene ci bis bi, yow lu ñuy jëfal sëñ Touba lépp loo am def nga ko ci. Kon nag ñoo ngi lay séntu ci bis bu baax a baax, sëñ Mamour Sy. Ak kan? Xaadim Mbay Jaraaf, ñoo ngi ko ci séntu bu baax, surtout lëg daawrum, ñoo ngi ko ci séntu bu baax. Bis bi nag ñu ngi ciy woo waa Pikine yëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ciy woo waa Pikine, di ci woo waa Géejawaay, di ci woo waa Cité Aline Sow, waaye nag di ci woo waa Touba, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Di ci woo it waa Daaru Salaam, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax. Waa Touba ñoom ñëpp ñoo ngi leen ciy woo. Bis bi daal la ngi noonu. Bis bi nag la 30 lay doon, la 30 bii di ñëw lay doon. Bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Bis bi nag ñoo ngi ñaan ku ci ñëw maam Cheikh Anta fat la, te ku maam Cheikh Anta fat nag doo fanaan biti.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, te di leen ziar. Bis bii may woote nag, yëg sëñ Touba rek ak bëgg sëñ Touba tax ma di ko woote. Maa ngi ciy woo mboolem jullit ak mboolem taalibe, di ci woo mboolem waa Daaru Salaam ak waa Daaru Baaxum ak Daaru Ngeer ak ñëpp. Maa ngi leen ciy woo, di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yéen it, sama borom defal ñu jàmm ak sutura. Maa ngi ciy woo sëriñ Xaadim Fall ak sëriñ Taala Jeng ak sëriñ Taala Jaañ. Maa ngi leen ciy woo ñoom ñëpp. Bu ma limee damay juum, ndax ñi jàpp ci bis bi ñëpp bari nan, waaye su ma ci tànnee ñooñu rek di ci rendre hommage sëriñ Xaadim Ngom diiwaanu Muridina ak sëriñ Alaaji Daawuda Sekk. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp. Bis bi nag, ni ko sëñ Bada waxee rek, noonu la tënkoo. Yëg sëñ Touba rek a tax ñu ko def. Waaw, ñoo ngi fii ci biir cité Aline Sow, kër sëñ Maam Morsi mu baax mii nga xamante ni bii ni moom ci sëñ Touba rek lay dox. Looy def ci sëñ Touba mu dooleel la, fital la. Moo nu may fit, moo nu may doole, moo nu may kartan. Abdou Aziz Diom, ñoo ngi ko ciy woo ci bis bi bu baax a baax a baax a baax.
Waa, dégg ngeen woote bu rëy boobu nga xamante ne moom la sëriñ Pam Ndiaye woote. Ah, muy woote bu am solo. Ñoo ngi woo ñëpp. Sëñ bi daal nee na bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul kenn. Bis baa ngi noonu, le 30 la, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Léegi nag li ci tegu mooy xam ngeen ne bis bi dañ ciy rendre hommage ki nga xamante ne mooy Serigne Khadim Ngom, ak kan dañ ciy rendre hommage ki nga xamante ne kat mooy El Hadj Daouda Seck. Bis baa ngi noonu. Buñ xëyee nag dinañ jàng alxuraan. Ñoo ngi koy fàttali bu baax daaray alxuraan yi, ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Kenn ku ci nekk ñu ngi la ci woo, li nga ci doon jàng tamit nga jàng ko. Xam nga ne bis bi ñu ngi ci huitième édition. Kon nag bis baa ngi noonu. Sëñ Mamour Sy, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla sunu borom guddal saw fan te wéral la. Jàmbaar yi sëñ Abdou Khadir ji nga xamante ne loo xamante ne wooteel nañ ko sëñ Touba, kenn mënu ko ci. Mamor, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax. Gàttandu dongay sëñ Touba yi rek nga fi nekkee. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal Yàlla sunu borom guddal saw fan te wéral la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Na kon Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci bis bi.
Amiin.
Ñu dem dugg ceeg jàmm, génn ceeg jàmm.
Amiin.
Barke alxuraan.
Amiin.
Kon tàll leen ñu def ñaan.
Amiin, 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 amiin.
Barke Seexul Xadiim.
Amiin.